Alors Laurent, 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 looy wax ci victoire tey may ma grand?
Sëñ Fallou rek ñu ngi bettuñu. Victoire bi bettuñu.
Dëgg, victoire bettu la.
Bettuñu.
Door mu daanu bi.
Bis du rëy si ñun.
Ma ne door mu daanu bi.
Bettuñu. Entraînement sax dañu doon dóor rek. Sëñ Fallou.
Lii da ko entraîné.
Di ko ñaanal. Yaa ngi dégg? Wallaahi, maanaam man lépp lu ma nit war a defaral, boo njëkkee gis Laurent jox ko ko, jàppale man nga ko defaral. Yaa ngi dégg? Di ko ñaanal MMA bi na ko ñëpp jàppale. État bi nañ ko jàppale. Drapeau Sénégal lay teewal.
Alxuraanu karim. Jàmm gën gi c'est le. Mais Laurent, Laurent, li Liss li mu la wax nag lan la?
Sëñ Fallou rek.
Waaw, lan la la wax, lan nga si tontu?
Sëñ Fallou rek.
Mais MMA bi fan nga si jëm?
Waaw, yàlla nag yàlla suturaal.
Ndeysaan. Oh. Laurent Ndiago. Laurent ak Liss.
Léegi nag
Mais Liss.
Trophée Moussa Dioum bi andi leen ko. Ñi yor trophée Moussa Dioum